Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, nuyu suñu mbokk internet xam ñu ngi ñuy suivre saa su nekk. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi nga xam mooy Suñu Xalaat TV. Comme ni ñu koy defee rek, nee naa la après lamb lamb la, avant lamb lamb la. Mais xale bi dafa bëre ba pare daan am ndam ci kaw Mbul. Bëre woon na beneen combat bu njëkk moom ak ki nga xamante ne mooy ñami ñami, mu am ndam ci kawam. Mu jëlaat koo xam ne ndaanaanu làmb la muy Mbul, ñëpp ne mënu koo daan. Bébé ñëwaat ñëw def définition, def lu ko saf, bëre bëre gi, daan daan gi, am ndam. Tey nag moom lañ fes fi nga xamante ne mooy koñam. Dañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy préparation lamb bi, dañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy jël bi ni mu ko daanee. Ayca, dama koy jox mu nuyoo, après ñëwee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Champion bi, ndaanaan bi, tey moom def nga affaire.
Waaw, salaamaaleykum. Aya, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa jëkkër Grand Lamp. Waaw, day sonn si man, waaju baax la, billaay wallaay. Di la ñaanal yow tamit, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax lii nekkul c'est la première fois. Yow da ngay dox si li ñuy jëmale kanam quoi. Chaque jour nga ñëw fii jël sa micro dékkuñu ko, bu la neexoon du la si fekk. Kon di la sant, di la gërëm, surtout maa waa benn baraag nag, aw ma seen fay, surtout maa nag xale yi puqus gi, barki Serigne Bamba. Booy yi nga gis nii, lépp lu ma doon ñoom la, barki Serigne Bamba. Ñoom ñooy jël seen i 1200, seen i 1100 francs, seen i weccet daal, yaa ma gën a xam, di ko def si man, barki Alaaji Fallu. Fépp fu ma àgg tamit mën naa ne ñoom la quoi, ndax ñoo may dooleel, barki Serigne Bamba. Di leen santaan nag, di leen wax Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, taxawaay bi gën a dëgër. Waaw, man ñoom suñ ma gungee rek, man sama xel dal na quoi, barki Alaaji Fallu Mbàkke. Di woo nag waa benn baraag, di nuyu ñëpp nag, aw ma fi sens interdit, sama jigéen ñi. Waaw, jàpp nañ si laamu ji, ku si mel ni yaa njóoba moo togg añ yëpp te dërëmu kenn demu si, billaay wallaay wa taalaay. Kon njóoba sama géwal, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di leen wax nag kontaan naa benn baraag, gis naa ñaan yëpp, mag ndaw. Waaw, bàyyiwuma kenn, waaw.
Ayca Bébé Wally, dañu ñëw ci li nga xamante ne mooy préparation lamb bi, ndax gis nañ sa premier combat da nga jël ñami ñami bu fee bu Grand Yoff, ñu ne Bébé Wally mënu koo daan, nga ñëw confirmer daan.
Waaw, yow gars yi loolu ñoom lay yéem, mais yow loolu du la yéem. Gaa nag jigéen nga quoi, est-ce que yaa ngi comprendre? Mais xam nga ni benn baraag, gox bi ñu nekk nii goxu làmb la, ndax dañuy ànd ak suñuy grand Pape Guy gi, yaa ma gën a xam, mu ñuy teete si lu bëri. Waaw, Marle tamit, Séeri Fatou sama goro, gis nga combat bi tamit da see sonn, billaay, di ma yee matinal, di ma contact loo. Yow kuy contact ak Pape Guy gi ak Marle, kooku ay bëre da lay jaaxale yow. Moo yow gars yi ñoo nekk fii di xalaat rek, yaa ma gën a xam, mais ay ñami-ñami yi, ay mbool yi sax pour man duñ sama yoon, barke Alaaji Fallu. Fu ma war a jaar la rek. Waaw, fu ma war a jaar la. Man ki ñëpp di coow daj dëpp bi naan moo fi nekk wala yooyu noonu, di ko tànnal yoon, moom laa bëgg mu ñëw ñu bëree, muy Papa Bari Bari. Na ñëw ñu bëree, ma jàngal ko bëree.
Bala ñoo ñëw ci Papa Bari Bari, dañuy ñëw ci préparation combat bi, ndax gis nañ combat bi amoon na tension, bëri na coow. Bébé Wally mënta daan Mbul, pourquoi mu jël ko? Jóge na ci ñami ñami daan ko, mais warul jërul jër Mbul parce que mënu koo daan. Bébé Wally, est-ce que mën na ñëw ci préparation combat bi ñu ñëw ci?
Ndeysaan, billaay, waaw, lu leer. Mbool ñu bëri ñooy doon sóoraale tànk bi, naan ay mbool dafa mën bëre, jàmbaar la, tànk bi est-ce que mbër dina ko jël ak yooyu noonu. Mais boo xoolee si mëninam laa ko fekk daan ko. Kon xam nga ni ñun bëre jaaxaluñu. Te bi ma jëlee tànk bi moo neexoon sax door fa lewal deuxième te du ma mës a mbot. Waaw, fu la joow mi ngi si man. Waaw, fu la googu mi ngi si man quoi. Waaw, mbool mooy loolu, champion la nag, jàmbaar la quoi. Mais Yàlla def na ni mooy loolu quoi, bu ñu doon bëre fii ba suba mën naa koy tegale di ko daan, billaay wallaay wa taalaay. Ndax bëre bi mi ngi si man, damay bëre ak samay grand ñu may jàngal bëre si lu bëri, billaay wallaay, yaa ma gën a xam, barke Alaaji Fàllu.
Bébé Wally, ba dañoo ñëw ci combat bi, dañuy ñëw ci préparation bi. Sànq maa ngi la koy wax, mais gis nañ Bébé Wally lim duy tey ci stade bi. Ñu bëri dañ ne Bébé Wally mosu koo duy ci stade bi, ñu ne c'est la première fois, ndax gis nañ contre ñami ñami da nga duy stade, mais da nga ñëw tey gën a confirmer stade.
Waaw, ndeysaan, Baye Fall yi ñoo si jàpp rek, billaay. Di leen wax nag gars yi, di leen xamal ne man kooba laa, mais du ma baraajoo quoi. Fi ñu ma teg nekkuma foofu, barke Serigne Bamba. Mbër laa de. Gars yi dañoo jàpp ni mooy loolu de, barke Alaaji Fallu Mbàkke. Mais lépp luy mbër di am muy nekk si yaramam rek, mu koy dund si biir, maa ngi koy dund, barke Alaaji Fallu. War na Yàlla, te lamb yi may bëre nii léeg-léeg day metti nag, ba mu si waxtaan ak Pape Guy gi, mais danaan ma jàppal rek dina baax incha Allah. Lu nar a neex ëllëg day metti. Waaw, jàppal rek. Su ma ñëwee stade nag, su may bëree si gëm-gëm boobu laay am. Su ma duggee si biir géew damay mel ni damay jàpp ni foo la rek. Waaw, sport la rek. Est-ce que ngeen comprendre? Ñi may daan nag mënu ma leen, Yàlla mooy dimbali, xam nga ma leen di daan, yaa ma gën a xam, mais mënu ma leen, ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Waaw, lii genre kalaaf la woon rek, ndax boo xoolee ñami ñami moo ñu boole. Waaw, est-ce que mooy loolu.
Da nga daan ñami ñami, moom mu daan ñami.
Mu daan ñami ñami, waaw, mooy loolu. Ma ñëw confirmer daan ko moom tamit, yaa ma gën a xam.
Mais Bébé Wally, tey dañu gis stade da nga indi loo mësul indi.
Waaw.
Bébé Wally, ñu ci bëri nañ Bébé Wally tey indi na lu leen ci biir stade bi. Ko doyee combat bi moo tolloon foofu, wala yow da nga ne tey jii kii dama koy daan tey lu ma am?
Waaw, man li may wax rek, nee naa man mbëri liñ ñàkk laa am. Day am ñoo xam ne dañ may ñaanal ndeysaan, di ma yéene ndam.
Te du ma leen jox sama xaalis. Léeg-léeg da ngay toog kenn woo la sax ne la defal lii ak lii ak lii, te xam nga mbër moom lu koy may ndam rek lay wër. Waaw, est-ce que yaa ngi comprendre? Gars yi léeg-léeg mooy loolu yéene bi, xam nga mafia bi ñëpp ñëw jàpp si say grand jóge fee, ku si mel ni Zeng Ahmed Gueye, gars yi ñoom Cheikh Laay, Cheikh Ndiaye, waaw, ñooñu dañuy sonn si làmb ji quoi, barke Alaaji Fallu Mbaay. Duñu su ma jëlee combat du ñu am temps fu ñu xam dañu fay dugg, billaay wallaay wa taalaay. Di leen sant nag, di leen gërëm, billaay. Surtout ma Diom Ndiaye tamit sonn na si combat bi, Séeri Nday maa ngi koy sant di ko gërëm, sonn na si trop, billaay wallaay wa taalaay. Day jël alalam, barki Sëriñ Ba, mujj gi damay dem ba rus. Waaw, day mujj gi damay dem ba rus. Kon di ko sant di ko gërëm rek. Di sant Gora Thiam tamit, jàpp na si bu baax a baax. Di sant Pafal borom lali, Ablaye Bey borom Ngor, mafia cité bi.
Di nga sant, mais bala ngaa sant danga may ñëwal ci combat bi. Arbitre dafa sifflé, nga dox ci kaw Mbul. Mu mel ne Bébé Wally ko ñëw wan si ne ko maa la dàq bëre, maa la
Waaw, Mbool daa am gars yi lu ñu ma doon sóoraale la si moom, te man li ñuy sóoraale si moom loolu laa gën a ñeme si moom. Waaw, comme maanaam mbotkat la, tànk bi muy teg boo ko jëlee si la léppam nekk. Waaw, noonu la demee, moo tax ma daw jël tànk bi ne ko coppet, fobee ko sama benn loxo, benn loxo laa fobee tànk bi de, jël sama loxo bi. Xam nga loolu ku osé wul mënoo ko jël ko dugal ko si xar ba, pince ko ne ko nañ dem. Waaw, xam nga bul fàtte ne nag man damay ciseau.
Mais Jàpp na la jàpp goo xam ñu bëri na Bébé Wally day ñàkk combat.
mooy loolu. Waaw, ndeysaan bi Waaw, am njool la, waaw, noonu la demee nag, billaay wallaay wa taalaay.
Mbul am njool la.
Mais gars yi bu ñu xalaat de, waaw, li ma leen di wax rek, suxuta muxuta yeelu jina tempérament Casamance maa njaago poto poto fi ma jëm ragalu ma ko de, billaay wallaay wa taalaay. Man balañ si digg géej laa, luy géej gi di gën a bëri ndox, vague bi di gën a jóg, may gën a sawar.
Mais bi nga ko jàppee lan nga yëg? Parce que Mbul néewul doole, njool la mais néewul doole. Te ñu bëri dañu wax naan Mbul moo ëpp doole Bébé Wally, parce que Bébé Wally boo ko gisee ak taay bi nii da ngay foog ne amul doole. Mais ñu la xam dëgg, bañ leen dékkee suñu micro nee nañ Bébé Wally dafa am.
Waaw, gars yi bu ñu fàtte ne nag raqu bale kele laa quoi, billaay wallaay wa taalaay. Dama ne leen chaque jour, tey wax naa leen ko, nee naa leen koo balaa mais du ma baraajoo fi ñu may teg àgguma foofu, ñaaxuma doole te tëlewuma bëre tamit. Waaw, jàppale rek laay jooy nag. Waaw, jàppale rek, xam nga suñu côté bi. Waaw, loolu la ñuy foog rek.
Mu tuuti nii sew nii mënul daan kenn.
Yàlla nañ ko jàppee noonu ba ma nekk roi des arènes rek. Xam nga fii moom mbër Yàllaa koy sambal boppam. Nit dina mat mbër, dina am lépp, te Yàlla bu bëggul mu dem. Fii ku Yàlla jàppale rek moo fi nekk.
Ba nga daanee Mbul lan nga yëg?
Non, sentiru ma ko nag su ma la waxee comme daan ko nii, maanaam comme affaire bi dépassé ma. Yow boo xoolee ñaar ñi ma bëre ñëpp bi ma leen daanee affaire bi dépassé wu ma.
Parce que ñi nga bëree tamit say taayu làmb.
Waaw, samay taayu làmb lañ quoi, te gars yi li ñuy tàppet si ñoom loolu laa gën a ñeme si ñoom. Waaw, gars yi li ñu ragal si ñoom loolu laa gën a.
Waa ñu ne Bébé Wally jàppantegul ak mbër mu taxaw samp jaaga nga xeex mu xeex, comme si que ñu bëri ne leen Bébé Wally lu ci bëri bu lay jàpp day mel ne ku la jàppul, mais après bu la jàppee da nga yëg ne carrément ki jàppante yow.
Waaw, mais mooy loolu, man jaaga bi nii man du ma yëg dóor de. Gars yi su ma doon xeex ak ñoom day gën a metti si ñoom de, man ay coup du ma ko yëg de.
Pourquoi sampoo jaaga xeex ak
Waaw, mais maanaam gars yi dañu maa yónni yaa xam te ma xam nga laamu confirmation la.
Tamit sa ñaari lamb yi gisuñu nga xeex raag raag bu metti.
Waaw, mais bii Non, bii passé damaa raag, gars yi naa ma non xeex bi xeex bi kërëb kërëb kërëb.
Nañ Bébé Wally mënul xeex.
Waaw, mais bii mooy loolu, sa waay dox na. Mais gars yi est-ce que xam nga ne dañuy sóob nii rek signature yi, mais buñ duggee si biir géew gi wóor na Yàlla lañ may bàyyi xel, duñ ma ñeme normal. Moom bu indi woon xeex ñu xeex. Waaw, non déedéet, du loolu, loolu Yàllaa koy def si nit. Mën nañ lay ñeme signature bi, mais su ma xëppoo ba dongali ba daw, déggoo lu ma la wax, nee naa la balañ laa lu vague gi di gën a jóg may gën a metti, barke Alaaji Fàllu.
Mais Bébé Wally gis nañ combat bi da nga ci laaj dal contre ñami ñami. Bébé Wally comme si que moo doon jëkk combat am ci arène, mais gis nañ combat bi da nga ci ànd ak dal.
Waaw.
La yab la wala lu la?
Waaw, combat bi xam nga rek bëri woon na dayoo nag, metti na trop wax dëgg fa Yàlla. Kon tey jii waa benn baraak ndam li rek lañ soxla woon, mënu ma woon def lu dul indil leen ndam. Te fii nga toog nii keppaaru làmb la, fii làmb waru fee dee, barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Man àgg naa si lépp, maa ngi liggéey di am sama xaalis, di ñaw ñu may fay, may liggéey yor sama atelier. Mais fii damaa xam ne làmb waru fee dee, moo tax ma takk sama ngemb. Mënoon naa def ni ñëpp, su ma xëyee dem toog sama atelier bee, lu ma bëgg dama ko fay am. Mais xam nga bëgg fii jax gars yi dund jàmm ak salaam, xam nga koñ bi am ambiance, loolu rek moo ma si dugal. Mais lu nit di daw rek mën naa koo daw, barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Ndax gor pire laa, damay defal sama bopp te du ma ko ñaan nit. Wóor na Sëriñ Bamba. Mais di wax waa benn baraag, ñoom li ñu am buñ ko xeeb. Fii bu fi mboot jógee sax nañ ko gunge waa benn baraag.
Fii nii yow rek yaa fi nekk bër su ma juum di la xale yi toppee ni pour lan moo tax ñu topp la?
Waaw, xale yi, waaw, mais xale yi xam nga rek man ñii gis nga ni ma gisee nii, fi nga ma fekk nii fi laay toog tout le temps, fi laay nekk. Man damay kaf ak ñoom rek, gis nga damay wàcc sama atelier sax ñu may gàttandu fee, mbër baa ngi ñëw, ma daw dongale may leen benn tuus dem ñibbi, di kaf ak ñoom di réew ak ñoom.
Ñoom nag dañ maa yéene quoi, wax dëgg fa Yàlla, dañuy dugg si bigit bi fayal ma ay reer yoo xam ne sax du ma ko yëg. Waaw, ñoom booy daal man mention spéciale quoi, aw ma seen fay, wax dëgg fa Yàlla.
Nga daan mbul Bébé Wally, fan nga jëm? Sànq yaa ngi laajte Papa Bari Bari, mais est-ce que Papa Bari Bari sa yoonu làmb?
Bari Bari, billaahi, am na nu muy demee, su ma ko amul du ma bëreeti. Bari Bari kooku du safara. Barki Alaaji Fall.
Dina la jël, doo jël sa morom.
Te damaa ah man yow Bari Bari ñi may daan ñii ñoo mën Bari Bari. Bari Bari ñami ñami Bari Bari dañ koy tànnal yoon. Te aya sa diggante Yàlla, man xam nga ni kenn tànn lu ma yoon de. Waaw, man boo xoolee ñami ñami bi ñuy bëre moo ma ëpp kàttan. Mbool mi tamit bi ñuy bëre ñu bëri nee nañ moo ma ëpp doole, moo ma gën a feer. Wax naa ko sam benn grand frère sax mi ne ma su ma soñoon nga delloo avance. Waaw.
Bari Bari bi mu bëree pare dégg nañ ko micro, am na ku ko cité sa digganteeg Bébé Wally, mu ne bëriwuma ak moom parce que deful dara ci làmb, ñaari combat la fi def, ñaari victoire.
Moo kooku xañu man la, barki Serigne Bamba su ma waaye xañu man la, booy dañ koy tànnal yoon. Mais Papa Bari waaw, mais waa benn baraag ñoo desee mobiliser rek. Mais fii gox bii nii buñ mobiliser, barki Serigne Bamba xajuñu si kenn.
Bu fekkee côté mobilisation bi la ñuy xool.
Waaw.
Bari Bari du la jël.
Mobilisation waaw, côté boobu, mais loolu du làmb. Man bëre laa ko bëgg a jàngal nag, ndax moom day dem laal benn genre nabax rek, bu ñëwee def benn action mu daanu. Boo xoolee kele yi may daan ak moom kele yi muy daan sax bokkul. Waaw, caxabal. Waaw, loolu miin nañ ko si làmbu caxabal. Caxabal mën nañu bu doon togg la mooy xorom. Waaw, boo ko ñaanee sax am nga xorom, ñi koy jënd sax bëriwul. Est-ce que ngeen comprendre? Waaw, moom bu mu xalaat loolu, moom am na ñoo xam ne liñ fi def defuñu ko fi. Moom boo xoolee événement koor gi damaa nekk dañ ñoo jox suñu làmb, ñu jox ñu làmb bi, ñu tëgg suñu combat ñu ñaar. Mu ni ma mbër na nga fexe ba bul daw avance bi. Ba boobee saa yii noonu maa ngi si ñaw yi, ma ne ko gaan, waaw, ma ne ko gaan loolu sa yoon nekk si, su may daw avance ak su ma dul daw avance loolu sa yoon nekk si. Mais su ko bëggee na ko jël, mais tamit neexulu ma ko de, su ko neexee na jaar feneen. Man xam naa ne maag Bari Bari bokkuñu. Man mën naa.
Teeg Siteu bu Gunaas.
Siteu bu Gunaas mooy kan?
Bëri woon na bu yàggul am ndam.
Ah, mais xaw ma ko de, wax dëgg fa Yàlla.
Mais yow ni nga ci làmb ji xamoo.
Barki Serigne Bamba xaw ma ko billaay.
Nga cité Papa Bari Bari li muy mobiliser ci stade bi la.
Damaa daan gaayam, damaa daan xaritam, na ñëw fayal ko ñami ñami. Waaye yow.
Lamb tamit des fois du toll foofu.
Man ku daan sama xarit ma daan la.
Mais des fois lamb du toll, mën nga daan sa xarit mais du la jël.
Waaye yow, mais bu ma bëgg da jël moo xam.
Tey bu ko dékkoon micro mu ne bëriwu ma ak Bébé Wally.
Tapet la, daw laaxu la, du jàmbaar. Noonu la demee. Papa Bari Bari tapet la, boo xoolee nga xam ne day xaanju rek.
Pourquoi nga cité Papa Bari Bari, yeneen bëri yaa ngi fi.
Déggoo lu ma la wax, danaan mu affaire bi benn tos laa koy def, jox ko waa suuf pont bi ñu moo ko. Mais man bu ñëwee dama koy jox booy bassin bi ñu moo ko.
Yaa Bombal lamb.
Bombal non, Bombal moom du ma bëree ak moom. Non, dama koy rey, maa ko mën.
Est-ce que mën nga koo rey?
Bombal, ah Bombal maa ko mën de. Caatu Plateau wala loolu combat la. Yow aya xam nga combat yi Plateau waaw.
Naa ne say naataangoo lañ, mais yoonu làmb xam nga dafa am, mën nga ko cité mais du la.
Boo yooyu duñ jàmbaar, boo yooyu dañuy xool yenn ay naq sa xandang yi comme ay bu Sita. Bu Sita nga xam ne moo raw meer gàddu, da ngay gis ku daan bu Sita sax ne dama war a kii. Est-ce que ngeen comprendre? Dañuy jël jàmbaar yi, booy tàng yi, tàng ñàng yi, nañuy jël si tàng ñàng yi. Man déggoo lu ma la wax de, nee naa la balañ si digg géej laa, lu vague bi di gën a rëy may gën a doon jàmbaar. Amul leneen, man xalaatuma de. Nee naa leen nag kooba laa, mais du ma barajo. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, gars yi bu ñu xalaat du ma ànd ak cuune nag, ndax damaa ragal defet, barke Alaaji Fallou Mbaye, te du ma si puuca tamit, te su ma si naree pàcca nag nice dama koy bàyyi quoi. Waaw, amul leneen.
Mu nekk lu am solo Souley, kii mooy ki nga xamante ni mooy Bébé Wally, Bébé Wally Seck. Nee naa la tey wax dëgg Yàlla ndaanaanu làmb la, deux combats la def, deux victoires. Ku ne xam ne tey Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Zos ñoo doon bëri grand combat bi, Ada Fass am ndam ci kaw Zos, mais làmb la parce que demoon nañ benn instant Souley ñu ne combat bi day yàqu, Zos ñëw confirmer bis bi. Kon ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko félicité, wax làmb noonu, Ada Fass mën na daan keneen ku dul Zos, Zos aussi mën na daan keneen ku dul Ada Fass, mais làmb la. Gis nañ fi tamit yenn spécial yi comme Diassy Peulh tamit bëri na fa ak Diamant Noir, mais gis nañ xeetu bëre bi mu daan. Buubaa tamit bëri na fa meeg moog Lat Dior, mais gis nañ tamit aussi xeetu bëre bi mu fa daan, mais tamit Buubaa ñu ngi koy félicité bu baax di encouragé Lat Dior, ndax combat la boo wax ba mu ko jëlee ñu bëri dañ ne Buubaa mënta daan Lat Dior, mais lamb chaque jour day wane boppam. Ñu ngi koy félicité bu baax di encouragé ki nga xamante ni mooy Lat Dior ba école de lutte Balla Gaye, moom tamit ñu ngi koy félicité ba mu Bébé Wally, ndax ku ne xam ne ne daan naa na def na deux combats, deux victoires. Ñim laaj nag ñi mu cee dugg parce que Papa Bari Bar la laaj, Plateau ay ñoom Bombal, mais ñoom ñi nga laaj moom xam naa duñ la jël.
Waaw, Bombal moom du ma bëree moom, mais Caatu Plateau su bëggee na ñoo ñu bëre, maanaam Bari Bari su bëggee nag du ma ko neexal, tapet la. Grand Yoff ku am fit dëkku fa, ay daw laaxu lañ. Sama tante grand demee nag. Waaw, bu ko bëggee na ko jël. Waaw, mooy loolu, mu ñëw ñu neexal ko, affaire de góor la rek, su jeexee jeex na.
Mooy loolu.
Bébé Wally, comme waxtu bi dafa jeex te dañuy daw ni ñu ñëwee fi la ñu dawee ci Bouba, ndax ku ne xam na ne moom it wax dëgg Yàlla tey def na lamb bu am solo, moom ak ki nga xamante mooy Lat Dior bu école de lutte Balla Gaye. Combat bu neex la, nee naa tey stade ba wàcc. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy promoteur bi, suñu frère la, suñu xarit la, ñu ngi koy ñaanal. Journée bi neex na wax dëgg Yàlla, parce que journée bi neex na neex boo xam ne ñu bëri sax dañ ne est-ce que journée bi war woon na egsi fii, mais nag combat la, dañuy xaar yeneen journée ñu ñëwaat ci. Mais looy wax tey suñu xalaat TV bi nga xamoon tamit ci banlieue bi la nekk, def liggéey bu am solo bi nga daane dañ ne leen dem jëli ji Bébé Wally.
Waaye Xalass TV si kaw sa kanam rek, amul arrêt. Maak moom ñoo bokk yoon fi ñuy jaar, du am sax dóor daan bay am arrêt. Noonu la demee nag, di ko ñaanal jàmm rek ca kaw ca kanam. Di wax làmb ja tey jëli fa daax waa benn bara ko daan. Voilà, maa ñëw ibil buubaa yoon bi, yaa ma gën a xam, moom tamit mu ñëw daan. Waaw, Bébé Jali, waaw, noonu la demee nag.
Bébé Jali moom xanaa da ngeen a dëkk, mais ko noonu.
Bébé Jali moo si kan? Yëmbal. Waaw, man mbëru yëmbal moom du ma bëreeg moom. Waaw, mbëru yëmbal du ma bëreeg moom, mbëru Malika du ma bëreeg moom, mbër. Waaw, mooy loolu. Man daal, man gars yi xam nañ jàmbaar yi ma war a bëreel, ñoom xam nañ ko. Mais man am na ñoo xam ne mooy loolu, am na caar plateau tapet la, kooku maa ko, kooku dama koy dóor ba mu dee. Barki Serigne Bamba, bu ñu doxoon suñu combat day neex. Kooku moom damay samp jaaga dóor ba mu dee rek, moog baari baari dóor ba mu dee rek. Waaw, amul kele, amul dara, dóor ba mu dee rek, dóor ba mu daanu. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di wax nag ce qui ne ren nanta ren, ku deful dara doo dégg dara, salaat ak ñax duñ benn, te ku weddi bineegaral. Di sant nag Pafal borom lali, jàpp na si combat bi. Waaw, di sant Ablaye Bey borom Ngor, jàpp na si combat bi. Gora Thiam président AIC bi, jàpp na si combat bi. Di sant sama jigéen yi si koñ bi nag. Waaw, ñoom kenn demul ñu des, ñoom sonn nañ si combat bi, sonn nañ si lool. Sama grand yi tamit, mafia bi, waaw. Wala boog di sant mbër yi ma doon may doole, guy gi marle, ñoom jàpp nañ si combat bi. Wala di woo nag gars yi waa benn baraak, man du ma comédien, dañ ñëw jàppale ma. Ñoom suñ ma jàppalee fi mbëri di àgg mën naa fa àgg. Mais est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, waa benn baraak ñoo war a instant nii ñoom ñun boo xoolee maanaam koñ bi maanaam dafa jekk si làmbu, mais maanaam làmbu dafay xaw a dee. Waaw, dese nañ koo gëm quoi. Ndax boo xoolee xoolal Ada Fass tey li mu indi stade waa Medina. Medina boo fa duggee doo fa gis sax këru Adwaas. Ñooñu maanaam ñooñu am nañ lépp, mais dañuy dund sport. Mais benn waraak fii ngay ñëw gaan ñoom dañoo war a bàyyi lool nag, dund sport di jàppale doomu gox bi. Waaw, ay borom baax lañ nag, amuñu sens interdit, ñëpp ay borom baax lañ. Dañoo war a di gunge seen doom yi ba si nawetaan yi, ba si maxi bi, ba si rapport yeeg lépp, waykat yeeg yëpp dañuy gunge ñëpp. Aya yow mii sax dañ laa war a gunge, barki Serigne Bamba, billaay wallaay wa taalaay. Ndax yow loo munti am fii nga koy indi, yow monument nga fii, barki Alaaji Fall. Léegi di woowaat nag mafia bi yëpp, di ñaanal benn baraak ñi fi am combat ñëpp nag, Yàlla leen Yàlla defal ndam. Est-ce que ngeen comprendre? Di wax ñi fi taxaw nii nag, man aw ma lu leen ëpp, man ñoom rek laay topp. Bu dee man rek la ñuy topp, man damay tourner topp leen, te buñ nee ma taxawal du ma taxaw, dama leen tourner di leen topp ba tey. Waaw, di ñaanal nag benn baraak képp ku fi nekk rek, yal na la Yàlla defal jaamu, sàmm la. Waaw, yal na Yàlla dimbali ñëpp, képp lu fi waaye di lijjanti, yal na ko sunu borom sottil. Waaw, ni wax nag man kontaan naa si ñëpp, man aw ma sens interdit, man fii ñëpp samay waay lañ. Waaw, man ñëpp a may ñëwal, man ñëpp may demal, ñëpp a may ñëwal. Mais nañ gën a yokku rek, nee nañ fas lu mu daw daw du tee ñu laabali ko. Waaw, di sant waa mafia café gi nag, gis nga fii nii dañuy toog café gi di daw, ay Baay Faal rek a fi nekk. Waaw, noonu la demee nag, amul xalaat. Waaw, di sant Père Faye nag, waaw, Ngari sport. Waaw, sonn na si man. Man Père Faye li may defal nii, damay ñaan Yàlla nag mu fekke lépp. Waaw, mais bu ko fekkewul sax dinaa ko fay ay doomam, ndax man du ma la fen de. Man bëre bi may def nii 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 nii, bu doon sama sago man kese kese bàyyi naa, ndax samay clients yi may ñawal maanaam bëgguñu may bëre. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñi may liggéeyal ñu may may xaalis bëgguñu may bëre. Mais Père Faye ndeysaan dafa am amuuru làmbu, te ndeysaan bu ma soñoon maanaam bëre ba indil ko benn affaire si làmbu quoi, mu leer ni lii sama poulain moo ko def, te incha Allah noonu lay demee, doo am arrêt. Yow dama lay ñawal may la, yow doo fay.
Danga maa war a ñawal.
Waaw, yow dama doo fay dara, man maay jënd tisi bi ñaw def lépp nag.
Mais su ma jëlee Ada Fass.
Waaw, noonu la demee nag, booy dem foofu maa lay ñawal. Waaw, di sant Fallou nag borom Casamance. Waaw, Fallou borom Casamance day sonn si man nag. Billaay wallaay wa taala, amaana mbër yi mu yor bëri na nag, mais man maanaam dama ko see gënal, maanaam tey jii daf may defal loo xam ne daal aw ma fayam. Di santaat ñëpp nag, comme li ma la wax rek, Gora Thiam maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si combat bu baax. Di sant Pape Fall borom lari, jàpp na si combat bi. Alpha maa ngi koy sant, Alpha jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, amul sens intérêt. Di sant Pape Fall tamit, sama premier combat jàppale na ma, mais xëy na bii dafa xaw a jàmp. Bàyyiwuma kenn daal, su ma limee damay juum, surtout maa nag waa koñ bi nag.
Waaw, man waa koñ bi ñoo may defal lépp li ma bëgg, ñoo may jox añ, ñoo may jox reer, ñoo may jox ndékki. Man sunu kër sax man amaana li ma fay lekkee wala li ma fay dundee bëriwul, mënu ma am lu ma ëpp, te lu ma am tamit te naru ma koo bokk ak ñoom, Yàlla bu ma ko am. Waaw, noonu la demee nag. Man su ma soñoon damay am reliquat bu am doole, booy fii nii xool fi kenn yóbbu ko tukki. Man loolu moo nekk sama mébét si làmb. Man dama bëgg fii nii ki fii njëkk a tukki, man sama xaalis lay demee Europe, barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Te si paa yooyu laa nekk nag di ko dox. Billaay, salaire bi may njëkk a am si làmb muy nekk loo xam ne mën naa yóbbu nit États-Unis, billaay wallaay wa taala, si booy yi fii laay jël kenn yóbbu ko. Même sama mbokk bu demul sax na booy yi dem rek. Ñun xam nga rek benn baraag ñun dañoo war a dépasser fii, ndax Baye Fall xam nga rek dañoo war a am quoi, barki Yàlla. Ay jàmbaar lañ, nangu nañoo liggéey, nangu nañoo sonn, mais xam nga rek doo comprendre après quoi. Mais Yàlla dina defar lépp. Yàlla moom buy defar day mel ni kuy yàq. Waaw, di sant ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, awma are. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag. Ayaa yow di la gërëm.
Looy wax xalaat, looy wax suñu Xalaat TV?
Xalaat TV ñun moom rek.
Xamante ne mooy yëmbal ñëw seet si la comme Bébé Wally daan.
Waaw, di wax Xalaat TV, yow yaay suqata moxota yeelu jinne temporament Casamance ma njaago poto poto. Yow foo jaar yoon la, yow fi ngay jaar amul dóor daan sax bay am arrêt. Xalaat TV rek lañuy topp, topp ñu keneen. Waaw, noonu la demee. Plateau boo jëlu sama avance tapet nga, baari baari boo jëlu sama avance tapet nga. Barki Serigne Bamba, ñoom ñaar wala ñu tëggu ko kalaaf boole si Roland Laurent Caatu Plateau Papa Bari Bari. Laurent du mbër, mbëru soo bis la. Waaw. Ah waaw, di jaale nag moom it dani quoi, billaay wallaay wa taalaay, dañoo am dese boo xam ne nag dafa xaw a jege combat bi quoi, est-ce que ngeen comprendre? Moo tax ñi nga xam ne combat bi ay nitu Waly lañ sax daan jàpp si lamb ji bii gisuma leen quoi. Mais di leen wax ni nag sigil ndigaale, di wax Waly nag lu metti jàmbaar lay dal. Moom natt bi na ko jël rek, tolof tolof bi na ko jël nangu ko. Yàlla sunu borom loolu la bëgg, su la tegee tolof tolof daa bëgg ku koy nangu. Te Waly ñun xam nañ ni jàmbaar la, ndax ale yaa ngoos ngoos bi ku dul jàmbaar doo fa dem, te amaana xale yi mënuñu faa dem. Le maire de centre li muy yóotu daal ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal. Yaa ma gën a xam. Waaw, baylaa borom Pikine. Waaw, doomu nday Waly tamit maa ngi koy sant. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di ko wax nag Waly Seck sa kaw ca kanam rek. Ale yaa ngoos ngoos bi maa ngi moom ñoo ko bokk. Moom su déggee loolu dina ko xam. Ale yaa ngoos ngoos bi, Bébé Waly ak Waly dañ fay daje, mais loolu ku dul jàmbaar mënoo koo xam, mënoo faa dem. Waaw, di leen santaan nag, di leen gërëm. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di waajal lees yaa ma gën a xam. Bu ñu ma joxee sax si décembre bi combat ma jël. Waaw, course bi mooy kan bi, kalaaf bi nañ ko def baari baari. Laurent Caatu Plateau. Waaw, nañu xoolaat. Waaw, Laurent lu mu fi def yow? Non, Laurent def fi dara. Ma Laurent sax du ma bëree moom. Laurent benn bëre la am caxabal. Waaw, benn caxabal. Da ngay xeex ak moom mu daw tartari mel ni kuy génn saako bi rek lonku la lak si kiri bi. Ah, Papa Bari Bari Caatu Plateau. Waaw, bu Siteu moom dama koo seexlu, du ma bëre ak moom. Billaay du ma bëre ak moom. Bu Siteu moom ah maa ah. Bu Siteu maa ko ëpp doole. Waaw, maa ko ëpp doole. Bu Siteu du ma bëre ak moom. Dama ko Caatu Kolobaan. Non, Caatu Kolobaan, Caatu Kolobaan man. Caatu Kolobaan boo ko ñëwoon journée. Waaw, kooku daa am ku ñu boole. Kooku daa am ku ñu boole moo tax du kooku daa am ku ñu boole moo tax duñ bëre maa moom. Ablaye Beye borom Ngor, mafia Siteu bu Ngor bi, Ablaye Beye moo tax du ma bëree. Am na ñoo xam ne mbër yu ko jege Ngor du ma bëree ak ñoom, ndax maa moom enfant la quoi, bi ñu nekk xale lañ dala ànd ba léegi. Te xam nga daf ma boole fëgala bu Ngor, fële ba fëgala bu Ngor sama combat bi passé daa ñëw ba foofu di ma ñaanal. Waaw, kon xam nga rek nit moom boo xamul noo koy def nam la defa tax, est-ce que yaa ngi comprendre? Mais baari baari daal Caatu Plateau xaw ma nag ñuy wodd, bu dee dañuy wodd di takk sër duñ ma jël, mais bu dee maanaam ay góor Yàlla lañ dañuy sol caay di takk caleçon dinañ ma jël. Xam nañ ni Bébé Waly jàmbaar la. Ah, bombal maa ko mën de. Caatu Plateau ngay def ak Papa Bari Bari. Waaw, man la daaneur bi. Xale bi yeew, waaw, xale bi yeew fajar duy ay tànkam ràcc ba 2 heures takk sëram dem ngoon contact. Non, maag bombal duñ combat. Bombal moom du ma ko jël moom, incha Allah bu neexee.
Souley, mu nekk lu am solo. Kooku mooy ki nga xamante ne nii. Ayca ñu tëj Souley, mu nekk lu am solo.
Solo kooku mooy ki nga xamante ne mooy Bébé Wally. Nee naa la ndaanaan la, xale la, ci révélation yi la bokk, ndax def na deux combats, deux victoires. Premier combat moom ak ki nga xamante ne mooy ñammi ñammi la, mu daan ko jël bu rëy. Mu ñëw deuxième combat ak Mbul tey arène nationale, daan ko. Mais li ñuy faral di wax, ñun suñu liggéey rek la ñuy topp. Arène nationale la jóge, sonn nañ lool. Ku ne xam ne ne làmb dafa métti, ñun ñu jigéen nekk sax dafa métti, mais suñu liggéey la ñuy def. Dañoo dawee arène nationale ñëw ba fii jël si ko ngir ndam bi mu am. Buñ fa jógee tamit ci buubaa la ñuy dem, moom i seeti ji ko, ndax nee naa la ñoom dañ fay def tey bëri bu rëy. Kontaan nañ ci moom baax la, grand champion Bébé Wally, bég nañ ci moom. Souley, maa ngi kontaan ci bu baax a baax, suma frère, suma xarit, borom seen xalaat TV. Comme ni ñu leen toppalee révélation yi, waaye comme ni ñu leen toppalee journée yi wala sax ak mbëri, ndax nee naa la ñoom i ñooy nekk ëllëg ay grand champion. Kontaan nañ ci ñoom baax. Fi nga teg sa tànk, Bébé Wally, foofu la. Góorgóorlu, lamb kenn moomu ko. Liggéey, xam sa bopp, xam yow yaay kan. Moytu gi nag mën na nekk, mais bu mu bari lool, parce que ñi lay topp ñoom ñoo la bëgg, te ñi lay topp ñi dañ laa bëgg. Kon jàppal te xam ne incha Allahu rabbi lépp day baax. Kontaan naa ci ñëpp. Pape Guy gi, ziar naa la, jaajëfal la bu baax a baax a baax. Kontaan ci yow bu wér a wér a wér. Amit Gueye tam bëggee naa ko. Xaadim, maa ngi koy ziar. Lamp Fall, bég naa ci moom, borom ñaari sëy na buy moom it lépp moom la. Kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. Bég ci ñëpp, ziar ñëpp, jaajëfal ñëpp, kontaan ci ñi. Ba beneen yoon ci beneen numéro émission seen lamb seen xalaat. Ñu daw ci bu baax dem bala moo guddi. Jaañu ngeen jëf.